Auzu billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi aliyu azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. E sunu mbokki téléspectateurs yi, nu ngi dellu si waat tey di waxtaan ak yéen ci xam-xamu alxuraan. Waaye xam-xamu alxuraan bi nga xam ne nu ngi koy waxtaan ak yéen, nu ngi koy jëmale ci nit ku ñuul ak derun ku ñuul ak fan lan ko denc ak nan lan ko denc ak nan lan ko yëkkatee. Nu def ak yéen 35 émission muy tey. Nu koy sant Yàlla nag, moom mi nu jox tal gi, jox nu xam-xam bi, jox nu wér gi, jox nu moyen yi nga xam ni moo tax nuy toog nii di wax ak yéen, ngeen nuy déglu. Bi nu jullee ci yonent bi nga xam ni ci la yàllay fee di sargal nag ñii nga xam ni ñooy liggéey ba tax ngeen may gis nii. Maa ngi sant borom télévision bi, moom mi nga xam ni moo yëkkati instrument muy benn canal d'expression ni ma waxal. Ma koy wax di am nag ay retour fépp à travers le monde. Kon nu ngi koy sant, sant bu amul app, muy Mbàkki yu fay. Bu ñu ci jógee, nu leen di rappeler rek ni la Àllarbay Touba TV àllarba ju ñàkk la. Tey la àllarba 8 mars 2017. Di wax ni ñetti téléphone yii mooy ñetti téléphone yi nga xam ni ku ma ci woo rek di ma jot, wala boo awee ci ordinateur, ci internet, adresse Touba TV, Àllarbay Touba TV mu ngi. Tey recevoir naa nag ay même ay commentaire jóge ci ñi nga xam ni ñooy quelques laayeen. Am na koo xam daf ni ma: "Góor gi, da ngaa ragal de." Ragaluma dara. Dama juddoo ci Sénégal, màgge fi, am 75 ans, xam li nit ñi xalaat ak li ñuy wax ak li ma bëgg a wax, xalaat nan la ñuy def ba ngeen dégg ko, parce que dégg bi mooy problème. Ki joxe boppam ba pare tëji noppam ni dootul dégg leneen, nga boo ko bëggee déggloo leneen, xam nga dafay def day am difficulté. Kon bala may commencé nag, dama bëggoon ñi nga xam ne ñu ngi may déglu yépp, mam ñaan leen benn rek, mooy dama am sama jabar ju taq ci man lool. Maag jëkkëram nu bokkoon lal màggandoo, jëkkër ji dem barzaq bàyyi ko fi, moom mu wëlba mu jóge fi bërki démb, muy Awa Mbeng, jabari Moustapha Dramé. Ma bëggoon ku nekk rek ñi may déglu ngeen mayal ma ko fukki lixlaas ak benn, ñaan Yàlla, yal na yaatal bàmmeeyam te leeral ko. Bu loolu paasee, dama waxoon ni laa yéen yi ci yéen laa jëm, waaye na ngeen xalaate ni moom laay wax ak yéen du yombe ni ngeen ko xalaate, parce que li nga xam ne Yàlla daf ko def ci alxuraan ni maa farat naa fil kitaab min shay, fàttewuma ci dara, muy dow 1430 at ak 6, nit ñi di ko jànge la même chose. Bu fekkoon ne yombe na expliquer, kon ñépp comprendre ko bu yàgg. Waaye ba may commencer émission bi, dama wax ni pour ñépp déggoo, dañuy deltu ginnaaw 10 000 ans, parce que xam na ni depuis 10 000 ans ci mbënn mi fi amoon 2012, xam na ni nit ñaa ngi fii. Kon nu ne dañuy delluwaat 10 000 ans, mais 10 000 ans bu nu ko delloo, dañu nun dinañ jégg yonent bi, dañuy duggaat ca Misra. Foofu laay commencé ki yéen, nuy dox di ànd ba ci xunt bii. Waaye li may wax, ñun ñëpp a ko bokk, parce que ñëpp a jógee ndoo Misra ñëw. Ñi nu togg jëf nag, nuy war a garder li nga xam ne moom la, mooy li ci gën a cher, muy laayeen yi. Bu leen defee ni yéen rek laay waxal fii mu ne, maa ngi wax ak Tijaan, di wax ak laayeen, di wax ak xaadir, di wax ak ñëpp, képp kuy di wax ak catholique, di wax ak ñëpp, képp koo xam ne mu ngi nekk nit ku ñuul, nekk ci Sénégal, juddoo fi, màgg fi, ci cosaan rek, maa ngi wax ak yow. Am na ñoo xam ne dañoo mais yow ñetti tarixa yi rek ngay wax, doo wax xaadir yi mukk. Xaadir ak Tijaan, bis bu ma attaqué Tijaan ngeen xam ne benn la, ñaari étape la rek, première étape ak deuxième étape. Kooku bus bu nu eggee ci may wax ci Tijaan bi laay wax ci xaadir yi, waaye fàttewuma leen. Dama bëgg rek leeral nit ñi ni leen am na yu nit ñi xàjjale te jarul xàjjale, parce que benn la. Kon fi ma commencé woon, fi ma yemoon ci émission bale mujj la ñuy ñëw, parce que luy programme Yàlla, parce que kii jaamu Yàlla te xamul lu muy jaamu, dafa ñëw fekk ay maamam di jaamu rek, muy jaamu noonu. Exemple boobu Yàlla wax na ko ca Alxuraan, ca doomi Yanqooba ya, ba mu demee ba nekk ci sukuraat, ba mu leen woowee ni leen li ngeen di jaamu, nu ni ko yow la nuy jaamu, sa Yàlla la nuy jaam, sa yàllay maam la nuy jaamu, parce que ñun way gëm lañu. Yàlla, Alxuraan teg ci tilka ummatul xalxalat, une telle génération est révolue. Kon bu fekkee ni diina dafa ñëw, nii lañ ko jàppee, di ko jagat-jagatee ba mu egsi ci ñun, nu koy jaamoo Yàlla nii, war na am position boo xam ne buñ fa eggee, promesse bi nga xam ne Alxuraan ma ngi koy wax, nu man ko jàpp. Li nga xam ne moom la nu war a def, nu man ko def. Fa nu war a taxaw, nu taxaw fa. Kon lan mooy programme Yàlla? Waxoon naa ko: kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan wa ahyaakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilayhi turjaxoon. Yàlla daf ni kuntum amwaatan, dundu leen woon, mais taa ba ngeen dundulee, yéen a nga ci ba sun muxsitu, mooy xel mu mat sëkk moo xam ne lu mu def noonu la. Lu tax? Parce que yéen a ngi ci xelu Yàlla, amagu leen. Mu ne fa ahyeekum, ma dundal leen. Dundal bii boo ko calculer mu jàpp 160, jàpp ahbudullah. Yàlla ba muy bind ci, daf ne ci Alxuraan: wa maa xalaqtul jinna wal insi illa liya'buduni. Kon daf nu bind rek pour nu jaamu ko. Kon ba mu kon puis daf koy confirmer, mu ne ma rey leen, ma rey leen. Mu jàpp 520, jàpp kii ubbi, jàpp min nafsin ci biir bakkan. Kon da ngay gis ni dee gi nga xam ne moom la ñuy wax du deewu jëmm, doo deewu ruu la. Te de moom la mooy programme bi nga xam ne Yàlla daf ko teg, moom la leen bëgg a leeral. Parce que damaa gëm sama sëriñ, sa sëriñ tegtal la Alxuraan te xamoo li ci Alxuraan, mooy damay toppe rek, waaye damaa gumba. Te Yàlla di ko wax ni bët yi gumba wunu, xol yey gumba. Mu ne yohyikum, ma dundalaat leen. Mu jàpp 98, mu jàpp albayna, la preuve. Kon da ngay gis ni boo nekkee yow ca biir ya, boo nekkee nii ca biir leeru Yàlla gi, bu la wàccee pour nga jaamu ko, bu la reyee pour nga xàmmee la, Bu la dellusee pour nga prouver li nga xàmmee. Kon albayina moo jàppit isbu diin, les partisans de la religion. Kon da ngay gis ni ñeenti étape yi nekkoo, mu nekkal la, rey la, dekkal la. Mu ne bu paree nag nga dellu si ci moom. Wa ilayhi turjaun dalay jàppal 764 jàpp 775 jàpp tisatun, mooy 9. Waaye da ngay gis ni ñaari génération am. Génération bu njëkk ba un ak génération deux, mooy ñun, ñun ñooy génération deux. Génération un bi ëwël dan la ne moo ci mooy génération ëwël, ci der rek la nu doowe. Comme dan la nit ku ñuul ki jëkk a wàcc, ñu ñuul lañu, ci der rek la nu wàcc. Boo jëlee ëwël mu jox la 37, jox la jildun. Nga ñëw ci deuxième étape bi muy aaxir. Aaxir jox la 809, 870, du moins 801. 801 mooy altis a, mooy 70 bu nu jëmmal. 770 bi nga gis ni mag ña ñoom lanu waxoon taamurta marbuta bi mooy jëmmal lu nu laalul, lii ak la am di jëmmal lu nu mën a laal. Kon li nu mënula laal la nuy dindiwaat, kenn jëmmale ko, mooy 770, nu jëmmale ko li nu mën a laal, muy liip ak laam, mu jox la 801, jox la aaxir. Kon da ngay gis ni ñaar yii yépp neuf la, waaye neuf ba ñu mag ña jëkk liggéeye woon ak ñun bi nuy liggéey fii nu dafa am lu ci wuute. Lu ci wuute loolu la ñu bëgg a leeral, parce que boo jëlee 775 bii moo lay jàppal xadratul mawt, mooy la présence de la mort. Mais la présence de la mort de googu mooy ilmul baisu, nga am xam-xam boo xam ne day dekkalaat. Tandis que sunu génération bii nga xam ne mooy jàpp 770, da ngay gis mooy jàpp innahum mab'usuuna, ñi nga xam ne dañ leen a dekkal. Kon dafa am ñoo xam ni Yàlla daf leen a liggéeyloo ca jamono boobu ba ci yàgg mu rey leen, dekkalaat leen. Waaye bu fekkee ni yow da nga dekki te xamoo ne woon dee nga, doo def loo xam, parce que xamoo ci loo nekk. Kon nanu seet nan la ko yàllay wax, nan la yàllay définir dee d'abord. Boo demee ci sóoratu Zumar, daf ne allahu yatafafa anfusihim na mawtiha walati lam tamut fi manamiha fa yumsika lati xadda alayha mawta wa yursilu uxra illa ajalin musamman inna fi zalika la ayatin li xawmin yatafakkaruun. Yàlla ni day recevoir am ñi dee. Boo dee, Yàlla dafay recevoir sa âme en même temps que ñiy nelaw. Mais ñiy nelaw, bu fekkee ni da ngay dee, da ngay jàllaale rek. Waaye bu fekkee ni yow deewoo, da ngay yeewu. Kon nga gis ni alxuraan, ki dee ak kiy nelaw benn la. Mu ne loolu rek doy na preuve ngeen xoolaat seen bopp. Mais kon bu fekkee ni dañu ñëw ca sóoratu Jumaa fa yàllay boolee dab, mu ne masalul lazi umiloo tawreet summa lam yaxmiluha kamasali imaar yaxmilu asfaran bisal masalun xawmi lazi kazabo bi ayati llahi wallahu la yahdi xawmi zalimin. Mu ne bul mel ni mbaam munu sëf ay livre, wala bul mel ni ñi yenu woon tawreet ni mbaam mu yonu ay livre. Ñan la?
Parce que 30 leçon yi ma def ak fan ak juróom ak ñeent yëpp, li may wax yëpp a ngi ci. Lii may rappeler, man ngeen a delluwaat ci leçon yi ma koy wax. Dama ne bi nga xamee ne Yàlla dafay bind, nu ne dafa teg suuf si, woo malaayka yi ni leen damay bind ko sama kuutaay ci kaw suuf. Mais ba mu koy bind dafa am lu mu ko yebaale, mooy wa alama aadama asmaa kullaha, mu ne xamal naa ko tur yépp. Mais bu nu jëlee loolu waxtaan nañ ci wa alama aadama asmaa kullaha, mu jox la 622, waxoon nañ ci. Nga ne Tawreet, Tawreet mu jox la 622. Kon dan la ne ki nga xam ni par exemple maam Aadama bi mu wàccee, li ko Yàlla yebaale yépp, dañu dem di ko tàggat, di ko tàggat, di ko tàggat ba mu mat sëkk. Bi nga xamee ni ñoom léegi seen programme mat na, dafa am ñu nu woo jox leen livre, mais livre bi moo tudd Tawreet. Kon xam-xam bi nga Yàlla bi Yàlla wàcce woon ci jóge asamaan wàcce ci kaw suuf, ñoom tàggat nañ ko ba yorewaat ko, def ko livre, jox ko Moussa. Moussa génn dem ak moom. Kon bii dafay wàcce jóge ci kaw wàcc ci suuf, bii di jóge ci càmmoñ dem ci ndeyjoor. Nu ne waaw, kon bul mel ni ñooñu nga xam ni dañu leen a yen Tawreet. Xoolal umiloo Tawreet mooy jàpp alwaarisu, mooy kon ñi nga xam ni ñoo war a donn. Waaw, kon bu fekkee ni par exemple ñi war a donn dañu donn def seen liggéey ba pare, programme waat yëf yi mu ñëw ci ñun, te ñun xamaguñu ba léegi lan lañu Alxuraan di promettre, nan lañ koy defee, nan lañ koy génnee. Waaye kon umiloo Tawreet su ma la su ki imeeru yaxmilu aftaaran bi ñu la ñuy taxawee ñun. Kon ñiy gàddu Tawreet ni mbaam mu gàddu ay livre, wunu sub ay livre, fi mu ne ci station boobu lan taxawa. Lu tax? Parce que dan la ne lam yaxmiluha, kii mooy appliqué wuñ ko. Lii waaris bii boo ko appliqué wul, boo ko appliqué rek da ngay taxaw ci yàqin. Lam yaxmiluha mu jox la 170, jox la yàqin. Kon bu fekkee ni dan la yow da nga nekk ku war a doon te liggéeyoo ba am ci certitude téye ko, dan la ne yaag mbaam mi nga xam ni danoo yenuy livre benn la. Waaw, nu ne la himeer yaxmilu asfaran, nga calculer ko mu jox la 951. 951 moom laay wax nii ni mooy jàpp misxaala mutaharun, mooy as tuuti taw boo as tuuti taw ngay am. Boo ko yenoo gaa di Yàlla dina la fay, waaye tuuti la lay fayee, mooy taw buy cepp ceppal, parce que dinañ xooli fan ngay defee taw buy rutteeku ci sa kaw. Kon Yàlla waxaat toujours ci aaya bi ci des: xul yaa ayyuha allazina haadu in sa'antumu annakum awliyaa min duni naas fatamanaw mawta in kuntum saadiqin. Mu ne lan? Bu fekkee ni da ngeen a dugg ci li ngeen di wax, da ngeen di ñaan dee, ñaan dee. Fatamanaw mawta, ñaan dee moo lay jox 1051, 550 77 ak 470, mu jox la 1054, jox la tabdilul miyaarul nuur, mooy la transformation du gabarit de la lumière, c'est-à-dire gabarit lumière Yàlla ñamu wàcce woon insaan, gabarit bi nga xam ne moom la wàcce woon façon mu nit ki ak li mu mënoon a supporter. Dan la ne ba nu liggéeyee ba pare, il faut nu transformer waat, demaat ci beneen gabarit. Gabarit boobu nga xam ne moom la ñu war a dem naan mooy naas.
Kon mais buñ la nee fatamannaw mawtu in kuntum saadiqiin, mooy souhaiter la mort bu fekkee ni da ngeen a dëggu. Bu ngeen dëggoo rek te nangu dee, dan la ne Yàlla daf ni da ngay taxaw ca taxaw ilaa fihim rihlata shitaa yi. Ilaa fihim rihlata shitaa yi mooy pacte bi nga xam ni Yàlla daf ko defaloon waa Xuraysh di ko voyager. Mais chitaa yi bii waxtaan nañ ci parce que mooy jàpp 1433. Dama ne moom kii mooy programme bi, parce que chitaa yi bii lañu programmé waat def ko. Yàlla ni inna Allaha astafa Adama wa Nuhin wa ali Ibrahima wa ali Imran kii alal alamina, mu jàpp 1433. Kon da gis ni programme bii nga xam ni mooy deuxième programme bi mooy sedd ba, parce que programme bu njëkk ba insaan taxaw mooy 181 salsal, mooy sayf ci tàngu tàngaay. Donc kon nga gis ne Afrique lañ ko defee. Sayf mooy tàngu tàngaay wala fu tàng wala période bi nga xam ne naaj wi dafay tàng, addina bi dafay tàng, mooy sayf jàpp 181, jàpp salsal, jàpp matière bi nga xam ne moom la ñu bindee Aadama. Mu ne lan? Wala yatamanawna ba abadan bima xaddamat aydihim wallahu alimul bi zalimin. Xam na ne du ngeen ko souhaité mukk ndax li seen loxo yi liggéey. Waaye parce que jamono ji mun la nee nga dee, da nga naan eh waay, lu tax may dee? Xaalis baa ngi fi, oto yu rafet yaa ngi fi, climatiseur yaa ngi fi, lu tax may dee? Or dee gi nga xam ne moom la Yàllay wax effectivement mooy nga bàyyi yooyu yëpp, jaamu ko, jaamu boo xam ne dina la fay. Mu ñëw ni xul innal mawta alladina taafiroona minhum fa innahu mulaaxihum summa turadoona ila alimul ghaybi wa shahadati bima kuntum fa yunabbihum bima kuntum taxmaloon. Xoolal, taafiroona minhu fa innahu mulaaxihum. Dan la ni dee gi nga xam ne da ngeen koy dow. Donc dow dee gi ngeen di dow, fa innahu mulaaxikum day jàpp mooy di ngeen taseeg moom. Donc boo jëlee dee gi ngeen di daw, di ngeen taseeg moom, moom laa leen symboliser nii. Mu ne taafiroona minhu, mu jàpp 1031, moom ngay dow, yow yaa ngi koy dow. Mu jàpp ruwe mutaharatun fii sudóori, mooy kon gis-gis bi nga xam ne bu set wecc bi nekk ci seen dënn, moom ngay daw. Nu ne la fa innahu mulaaxihum, mu jàpp nadaaratun, éclat ba nga xam ne dana ko samp ñëla jóge fële jëm pële. Yow yaa ngi dow jëm ca te nag yaa ngi dow dee. Nu ne la ñaar yooyu boo leen boolee mu jàpp 1208, jàpp la ashrun, un rassemblement. Kon da ngay gis ni rassemblement bi nga xam ne dañ ko programmé, nga bëgg di nga ko def, nga bañ di nga ko def. Kon li nga xam ni manoo ko dow, boo yeboo nangu ko rek. Lii Yàlla nga koy wax ci sóoratu Jumha. Bu jëkk ba Yàlla nga koy wax ci Baqara, waaye léegi dañuy dellu si waat ci Baqara. Ba programme bale pare, ñoom ñu xam ne léegi dañu war a dem, ñu jóge Égypte. Yàlla di ko raconté ci Alxuraan: alam tara ila lazina xarajoo min diyarihim wa hum ulufun azalal mawt fa xaala lahum llah muutu summa ahyahum inna allahu la zul fadli ala naasi walakin aksar naasi la yashkurun. Mu ne Xanaa gisoo ñi nga xam ni dañu doon dow, dañu doon génn seeni kër di dow, te dow bi yëpp bañ a dee rek. Mu ne ay junniy junniy nit la du woon. Yàlla ni leen dee leen, ma dekkal leen. Mu ne parce que Yàlla moo yore wërsëg yi, mooy distribuer. Mais nit ñi xamuñu loolu, moo tax nanguwunu loolu, mooy wóoluwunu Yàlla. Nu jàngat lii, dan ne xarajoo min diyarikum, ñi doon génn ci seeni kër, mu jàpp 1550, jàpp zakara wa unse. Waaw, parce que Yàlla ba muy defar, wax naa leen ko, ahad ba mu wàccee ci kaw suuf dafa nekk Aadama ak Awa, góor ak jigéen. Kon leer ga déparé foofa, nu koy méngaleek la nekkoon Misra, ba wëlbatikoo bu génnee day nekk ñaar, leer gu góor ak leer gu jigéen. Wahum uloofun. Kii dama am sama benn mag bu baax boo xam ne àddinaam yépp daf ko gëstu ci diine alxuraan ak wolof ak nan la ñuy def ba jóg ba génn àddina. Yal na Yàlla leeral bàmmeelam. Kooku mu ngi tuddoon Seybatu Mbeng. Mu defoon benn bind boo xam ne nu ngi ko tuddee Ñuulange. Benn bis dañuy waxtaan, mun ma: "Abi, kaay ma won la fi Yàlla waxe olof ci alxuraan." Ma ñëw, mu won ma lii, mun ma wahum uloofun, uloof olof fii la ko waxe. Kooku moom noonu la ko gise woon. Waaye ñun dañuy ñëw ci wahuwa uloofun, mu jàpp 162, jàpp alfuhumi. Donc kon da ngay gis ni les milliers yi doon dem mooy ñi nga xam ne dañoo am xam-xam, xàmmee, ñooñu ñoo jóge Égypte génn ñëw. Mu ne luñ doon dow hazaral mawt. Donc kii ragal dee, boo ragalee dee, mu jox la 1385, moo jox la aayaatil li xawmil yatafakkaruun, mooy signes yi nga xam ne pour ñuy réfléchir. Kon da ngay gis ni ba nga xamee ni yëpp yi dem na ca Misra ba programme bi mat, ñu déterminer fan lañu war a dem, dañu génn par milliers jëm fa. Te bis bu nuy dem ci transfert bi, dinaa indi carte yi nga gis yoon wanu aw. Pour le moment fii ma toll, dama bëgg a wax laa yéen yi ni leen fa yëpp ya jóge sori na lool. Bi muy ñëw fii it yàgg na fi lool. Kon nan la ñuy def ba yéen li nga xam ne dañ leen a ko bàkk yen ko mu nekk ci seen ndodd mi, nan ngeen koy xàmmee ba liggéey ko? Waxuma la nga ne bàyyi liggéey na yépp. Kon bu Yàlla waxee fii fa xaalu lahum mullaahu muutu summa ahyahum, mu ne kon Yàlla ni leen dee leen ma dekkal leen. Mu jàpp 1410, 1410 jàpp xaysun, mooy taw bu metti. Xam nga pële dama leen waxoon ne boo bañee as taw ngay am, mais fii Yàlla daf ni dee leen ma dekki leen, bu ngeen ko nangoo taw bu ba bu ñëlingaan day ndox mi day màbb ci sa kaw. Nu ne kon inna Allahi la zul fadl ala naas.
Kon nu ne la bari na ñoo xam ne ñoom faveur fa ki Yàlla moo yore li nga xam ne moom la tegal nit ñi. Mu jàpp 1547, jàpp la alxaatima li ma sabaxa. Kon da ngay gis ni gis nga waxtaanoon nan déjà ci il parti li ma uxlix, ni la marque yin ci def fa nu fa mu jëme fa ko ña ko war a def yépp waxtaanoon nañ ci. Na ngeen xuur kuur yi passé. Waaye bii dan la ne Yàlla mi nga xam ni moom moo yore ngëneel yeek li nga xam ni moom la nit ñi soxla, moo jàpp wal xaatimi li maa sa wax. Mais kon wal xaatimi li maa sabax lan la jàppaat? Noonu la miskaatu la ut, le tabernacle de la nature divine. Kon da ngay gis ni li la Yàlla di demander nekkul léegi sa jëmm ji, mooy liy dowal ci sa jëm, liy dowal jëmm ji. Nu ne la loolu bu fekkee ne nangu nga, taw bi buy ñëw day yureeku ci sa kaw, boo bañee day cepp ceppal rek ci sa kaw. Waaw, nu ne la mais ñooñu bi nu déparé di dem, fan la ñu jëm ak lan lan démarré? Nu ne da ngay ñëw ci sóoratu Kaafi. Sóoratu Kaafi mooy xunt wi, xunt wi Yàllay wax fii mooy la amoon fee. Yàlla na ngeen ma dégg ba man ko méngaleek li am fii. Dan na ni sóoratu Kaafi Yàlla dafay wax: iza hawal fityatun ila kaafi fa xaaloo rabbana atina min ladunka rahmatan wa ayyih lana min amrana rachada. Mu ne dafa am ay xale yoo xam ne dañu dow dugg ci kaafi bi, mais bi nu duggee dañu ñaan Yàlla yërmandeem dal ci seen kaw. Bu dalee ci seen kaw, mu tegal leen loo xam ne lu nuy def rek day jub. Nanu indi wax ju jëkk ji ni la iza hawal fityatun illa kaafi. Donc nu ni la xale yooyu bi nu dowee dugg ci kaafi bi, boo ko calculer daf lay jox 1421. Jàpp la laa hawla wala quwwata illa billah, laa hawla wala quwwata illa billah. Kooku ku koy waxe nag di dugg fenn te xamoo kañ ngay génn dugge, loolu mooy da nga wóolu Yàlla. Mooy li ma doon wax rek, wóolu Yàlla, wóolu ni moom rek kay am doole, moom rek am kàttan, leneen amul lu dul moom. Nu ne ba nu waxee loolu, Yàlla ne fa darab naa ala aserihim fii kaafi siinina adadan. Mu ne bi nu duggee ci biir, ma wàññi seen dégg-dégg ci ay at yu baree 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 bare. Nan la ñuy jàngate loolu? Parce que nit ki may déglu, alxuraan buy wax jëmm lay wax, waaye boo ko gëstoo ci biir nga gis ni ruuxu lay wax. Boo jëlee fadarab naa ala aserihim fii kaafi siinina adadan, boo ko nattee mu jox la 2047. Nu ne la luy 2047, 2047 bi, nu ne la boo jëlee ruux nga bind ruux mu jox la 214, nga wax 214 bi, ruux gi nga wax ko, nga indi ko dimension phonique am, nga ne ashruna wa arba'u ashra, mu jox la 2047. Kon da ngay gis ni la mu Dégg-dégg ba mu wàññi ruux gi la. Loolu moo tax man la dañ leen a hiberner, parce que ruux gi mooy noyyi. Kon bu nu wàññee dose ba, mooy boo ne boo toog lu yàgg yàgg soog di noyyi. Mooy mala yi nga xam ne moom bu ñu nekkee ci dëkk yu sedd yi, bu hiver dee ñëw dañuy dugg ci xunt yi, noonu la ñuy dunde. Moom la ñuy wax hibernation. Yàlla ne moom laa leen defal, mais hibernation wu ruux gi la wax, waxul jëmm ji, parce que ñu jóge fële ñoo nekk fii, ñi nanu meloon la nu mel, ñu ngi dund di lekk di dem di ñëw, waaye la ca biir a doxatul, wala buy dox day dox ci cadence su mbonaat, cadence bu tuutee tuuti lay dowe. Mu teg ci suma baxasnaahum li nax la mu ay isbayni asse lima labiso amadan. Mu ne lan après ma dekkal leen. Lu tax? Pour nu xam ñaari parti yi ban moo ci gën a mën a calculer durée bi nga xam ne moom la nu nekk ci biir, parce que problème bi yëpp problème mu temps la. Ba muy def projet ba, temps bi lan la wax? Inni jaayilun fil ardi xalifatam, dafay jàpp temps. Kon bu fekkee ne ñële dañu liggéey pële, calculer ko ba mu mat, nu baatrewaat carte go, indiwaat ko, pàcc ko ñaari pàcc. Kon war na nu xam ci ñaari pàcc yi ban moo koy mën a gën a calculer temps bi nga xam ne moo passé. Kon nga gis ni boo jëlee ba sahum ba sahum li nax la mu ayu isbayni ahse lima labiso amadan, mu jàppal la 1743, jàppale wa ushiri li Suleymaani junoodohu, c'est-à-dire la mu defaloon Suleymaan la lay defal. Suleymaan esprit ya la téye woon. Nu ne la kon bu fekkee ni par exemple yow nangu nga dee, Yàlla bu lay dekkal day jëlaat xam-xam bi nga xam ni dañ ko dénk esprit yi, ngay mën a xam di mën a waxe xam-xam boobu. Waaye dama leen di wax ni la ñaari parti yi muy wax ba yëpp ya jógee ca Misra, dama leen wax ni benn bi dañ ko yóbbu Màkka, bi ci des ñu indi ko Sénégal. Nan ko bind Màkka, boo ko bindee Màkkatun mu jox la 65, nga jënd Sénégal mu jox la 1312, nga boole ñaar yi mu jox la 1377. Mu jàpp lan? Wa ahata bi maa ladayhim wa ahsa kulli shay'in adadan. Mooy boo demee ca sóoratu jinni, moo fermé aaya bi, moo fermé saar wi, mooy lépp daf koy ne ndanam rek natt ko. Kon da ngay gis ni xam-xam bi nga xam ne par exemple moom la ñu waxe ba léegi ci alxuraan bi, xam-xamu yëg-yëg la. Waaye xam-xam bi nga xam ni moo war a ñëw mooy xam-xamu natt la, nu boole koog bu yëg-yëg bi, parce que booy natt te it eggoo ci yëg-yëg, ay chiffre rek la lay jox. Waaye bu fekkee ne da nga dem ci yëg-yëg ba téye ko, boo nattee lu nekk nga mën ko jox li ni ko Yàlla waxee, wa alama aadama asmaa kullaha. Kon chiffre bu nekk ngay waxe day nekk en ce moment là benn vocabulaire chiffré boo xam ni lépp a ngi ci, mot bu nekk am lu mu signifié. Te loolu chiffre yi nga xam ne moom rek mooy langage bi nga xam ne ñëpp ànd na ci àddina bi. Mooy boo nee 1 2 3 4 5, nga jox ko chinois bi, nga jox ko malais bi, nga jox ko américain bi, nga jox ko français bi, nga jox ko olof bi, nga jox ko keneen, da la naan 1 2 3 4 5 rek la. Kon li nga xam ne Yàlla def na ko jusqu'à présent ñëpp déggoo ci mooy chiffre. Kon bu fekkee ni li ñëpp déggoo ànd nu àndewuñu ko waxee, mais kon nan la ñuy déggoo ci àddina? Kon da ngay gis ni fii Li nga xam ne moo nekk Màkk ak li nekk Sénégal, Màkka la nu waxe wax ji, Sénégal lañ koy natt si. Nu ne la bu fekkee ni dañu jël la feeñ Màkka mu ñu indi lu ko muy alxuraan, nu indi lii nga xam ne mooy sunu capacité nu natt ko. En ce moment là dan la naan wa ahata bi maa ladayhim, lépp ngay cerner, lépp ngay keeb, te da ngay dénombrer lu ne. Nu ne la kii mooy ñaar yi nga xam ni Yàlla dafay wax ni bi mu defee loolu, bi mu dekkalee nit ñi ba pare, day seet ci ñaar ñi nga xam ne dañu séparé wu, parce que foofu mooy prochaine leçon bi démarré ci diine ci yontu Yàlla Ibrahima bi aw fii, bi aw fii, lépp dina leer. Waaye li wóor te wóor daal mooy benn bi nu ngi ko samp Màkka, bi ci des nu samp ko Sénégal. Nu ne la ñaar yii bu su leen boolee, parce que bii nu indi Màkka la nu nekk di wax jusqu'à présent, jàng nañ ko façon bu nekk, defar nañ ko façon bu nekk, ma mag ñi it mën nañ ci asraar lu ne, waaye dekkal ba nga xam ne moom la Yàllay wax amagul. Dekkal boobu nag moom la moom bala ñuy egsi, moom la sóoratu Kaaf yi wax, daf ni nahnu naqoosu alayka naba'ahum bil haqq innahum fitnatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Mooy lan? Mooy tey lan leen di raconter en toute vérité l'histoire de ces jeunes là yi jóge fële dugg ci kaafi bi. Xam nga nit ñaa ngi wax ahlul kaafi, ahlul kaafi rek, waaye alxuraan daf koy raconter. Mu ne ñooñu ay xale yu gëmoon ci seen boroom la, moo tax it seen boroom accordé leen tous les moyens pour liggéey bi nga xam ne moom la Yàlla xaar ci ñun mu indi ko. Or prochaine leçon dina mën a pexe wax luy kaafi, waaye fii nu toll boo xoolee ci jamono biy dow, xam-xam yi fiy dow, bii tubaab bee ko indi, bii naar bee ko indi. Ma ne la bi tubaab bii indi, dama ne ñu ngi feeg juróom-benn université nit ku weex jàngalewu fi. Bi naar bi indi, concours yi nuy concours alxuraan ak ni nuy wattoo alxuraan ci Sénégal gii bariwul dëkk yu ko am. Kon bu fekkee ni Yàlla daf ni ay nit ñoo xam ni dañu gëmoon seen boroom, moom itam mu nangul leen, mu accordé leen tous les moyens pour nu mën a kii, pour nu mën a dem. Ma kon ñooñu lañuy jàngat. Nahnu naqussu alayka nabayahum bil haqq, mu ne la maa ngi tey laa leen di raconter ci dëgg histoire ñooñu. Nga calculer ko mu jox la 687. Nga ne luy 687? Mu ne la moo jàpp fa salli li rabbika wanhar, mooy da ngay jaamu sa boroom tey tuur deret. Waaye looloo am màkk di. Dama ne ñooñu nuy raconter seen histoire, ñi gëmoon seen boroom, doyloo Yàlla, doyloo yëpp, Yàlla ni ma ngi leen di raconter seen histoire. Mu ne histoire bi boo ko jëlee ñooñu mooy fa salli li rabbika wanhar, mooy da ngay jaamu sa boroom ni mu ko tege ba pare di tuur deret. Boo demee Màkk, jaamu Yàlla rekk a fa nekk ak tuur deret. Waaye innahum fitnatun amano bi rabbihim, Wazidnaahum, nga def ko wazidnaahum huda, mu jox la 1071. Nu ne la luy 1071? Nu ne la moo jàpp li yazakkaru ulil albab, ndax ñi nga xam ni ñoom nu ngi xalaat fàttaliku. Parce que nag wax ji nuy wax yépp, Yàlla waxul ak ñépp. Xam nga ñu muy waxal? Ñi nga xam ne seen bopp bii defuñu ci lu dul alal ak àddina ak bànneex. Dafa wax ñiy réfléchir, ñiy xalaat ñoom ñi ni ban la wàccee nga nekk nit, nu ne la yaa may remplacer fii, lan nga war a def ba remplacer Yàlla? Ñooñu la Yàllay waxal, waaye waxul ak ñëpp. Waxul ak yi ñi nga xam ne dañu démissionné, fekk nit nga liggéey ba pare nga ne kon liggéeyaale na ma. Déedéet, daf ni ñi nga xam ni ulul albaab mooy ñi nga xam ne dañu Yàlla daf leen a jox xel ba pare ni koy jëfandikoo, ñuy fàttaliku. Kon boo jëlee aaya bi yépp nga boole ko, mooy 687 plus 1060, 1071, mu jox la 1758. Nu ne la combinaison bi nga xam ne moo nekk ci nit, xel ci bopp mooy dimaaxun, mooy yuur, xalb ci dënn mooy xol, masirun ci biir mooy li nga xam ne moom la Yàlla def pour muy togg le ñam wi, ak janasa mooy liy doxal mbir mi. Parce que tànk yi ni muy doxe, instrument bi ñu ko joxel mooy pay, mooy tax nga mën a am doom, mu am doom, mu am doom, nu am doom, nuy am doom, yëpp yi avancé. Ni ngay doxe noonu la kii it nit ñiy doxe. Nu ne la boolee ñett yooyu, mooy bi nekk ci bopp bi, bi nekk ci dënn bi, bi nekk ci biir bi ak bi nekk ci tànk yi, nga boole leen mu jox la 1757, jox la ñi nga xam ne maa ngi lay mu lay raconter ñi nga xam ne Yàlla daf leen ko daf koy raconter ci dëgg, ñooñu nga xam ne daf leen a jox tous les moyens pour nu mën a diriger wu. Kon loolu mooy première étape bi di leen wax ni kon Yàlla li mu wax ci alxuraan yëpp mooy deel ma dekkal la. Kon ndax dee nanu? Waaw. Ndax dekki nanu? Foofooy problème bi. Nan la bu nu dekkewul, nan la ñuy fexe ba dekki? Alxuraan du nu bàyyi, dañuy ànd ak ñun di ko def benn par benn ba mu leer ci boppu nit ñi. Kon kii mooy première étape bi nga xam ne moom laa dédié waa Laayeen yi. Waaye sama mbokk tijaan yeeg sama mbokk murit yi ak xaadir yeeg ñépp a ko bokk. Waaye li tax ma ne la ma ko dédié Laayeen yi, parce que ñoom ñooñu ñoom la ñuy jëkk a wax seeni wax, parce que la jóge fële ba ñëw fii, nan la ñëwee ak nan lay def ak ñoom nan lañ ko xalaate, ñoom la ñuy jëkk a waxtaane. Moo tax ma déjee leen ko. Kon maa ngi leen di bàyyi bi ci émission bi di leen wax ni yoon wi fa nu jóge sori na te fan jëm soreetul. Waaye fa nu jóge li mu sori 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 sori, mag ñi pexe nañ ko di ko tàggat, di ko tàggat ba mu egsi ci ñun. Ba nu egsee ci ñun it, fexe nanu, fexe nanu ba yàquwul complètement. Waaye kon ay gars yi, àddina, poñatu àddina bi warul mën a tax li mag ñi defoon yépp nu yàq ko, wëlbati toog di xoole. Bu fekkee ne am na ci àddina yépp dëkk boo xam ne moom la nu samp jëpp, à part Màkka, amul beneen bu nu samp jëpp beneen bu dul Sénégal. Kon yéen Sénégalais yi may dégg, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi may dégg ci langage bii may wax, maa ngi leen di ñaan ngeen suivre ma. Nan lañ ko dencee ci alxuraan, nan la ñuy def ba yëkkati ko waat, nan la ñuy def ba boole waat tiijaan beeg xaadir beeg ki laayeen beeg nu mu tuddati murit bi. Te loolu buñ koy def it dañ ciy dimbale Cheikh Matley, parce que nee naa la man dañ ma indil benn film, Maodo si seeti ko, mu ne leen loolu rek ay sama liggéey, looloo tax ma nekk fi. Dinaa de li sama liggéey yëpp mooy fexe ba kenn dootu wax murit ak tijaan ak laayeen, jullit rek. Kon sama émission bi it maa ngi koy déjee Cheikh Ahmad Muxtaar mi nga xam ne loolu mooy jëf, mooy liggéeyam, te mu taxaw ci nit ñi dañ ko ciy fekk si rek. Kon foofu laa yem ak yéen, di leen wax ni dañuy continuer ci alxuraan di reeral mbir yi ba keroog muy leer naññi ci bëtu nit ñi, leer ci xol yi, nu wëlbati ko àndandoo liggéey liggéey. Allahumma salli ala sayyidina